Tey dinañ leen may benn sirru boo xam ne lu am solo la. Xam nga nit ñi leen rek mooy seen jafe-jafe.
Waaw.
Ci mbër muy cat.
Cat wallaahi.
Cat. Dama leen di jox lu baax ci cat.
Macha Allah.
Waaw, nañ dem ci Alquran. Ma indi la aaya bi nga xam ne dinaa leen wax fu aaya bi nekk, ndax damay bañ laajte war bi.
Waaw.
Ndax léeg-léeg nga wax benn aaya, am ku ne la xaw ma fu mu nekk.
Wallaahi.
Waaw, damay bëgg rek.
Lépp leer.
Waaw.
Tubaarkàlla.
Boo demee ci suratul An'am, sëñ Modou.
Waaw.
Suratul An'am. Nga dem ci verset 102, 103. 102, 103.
Waaw.
Muy laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaar wa huwa latifu l xabiir. Laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaar wa huwa latifu l xabiir. Sëñ Modou.
Waaw.
Aay bi ak a baax ci ay catu bët, koo xam ne ay bët la topp.
Catal bët, waaw.
Waaw. Da nga koy bind. Da ngay bind laaya ji.
Waaw.
Ci adadu 130 fois.
130 fois.
Waaw. Xam nga gars yi 129 la lañ xam.
Waaw.
129 mooy latif. Waaye 130 mooy ayn, mooy bët.
Bët.
Ayn 70, yaa 10 muy 80. Nun 50 muy 130. Soo bëggee mucc ci bët.
Waaw.
Da ngay bind laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaar wa huwa latiful xabiir. Nga bind ko 130 fois.
130 fois.
Sëñ Modou, soo paree, na nga wut ay déggi sump.
Dégg sump.
Waaw. 130 dëkk. 130 déggi sump.
Waaw.
Ak 130 puso, nga boole leen, yeew leen ba mu dëgër, sànni ko ci biir saafara si. Nga koy sangoo ba xool, incha Allah.
Macha Allah.
Waaw, diirub 7 fan baax na. Diirub 11 fan baax na, diirub 14 fan baax na. Incha Allahu taala.